Naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne weetetete tabaski des ay fan ndongu sënkam. Yëgle kaay gi ne waa ji noon day jéem a sàcc wópp la kii de dootu ko dolli ca Cees kaay benn dëkk ñaari gaar. Yoor yoor yëgle kaay ne ca koñ bu ñuy woowee sànge wópp tëlaw moom ci jëmmi boppam day dees koo jàpp wéer koy jaasi laa la wax, wéer ko wéer a wéer a wéer ba mu ni waalee njaay. Agresseur bi de xuma kan waaye dootu ko dolli, xeeb wërsëgam di sàq ci wërsëgu jàmbur ba musiba mbaama kumba mi dal ko. Mooy yow ak fii réew mi toll ñuy waaj tabaski. Si di quotidien yëgle kaay ne man lii kay moom a jaaxal, lu desul 10 fan des ci li nga xamante ni moo di tabaski, waaye semaine sënkëm te Ndakaaru njaay jël jóob ci jëmi boppam déficit ak cherté ci xar yi lanu nemmeeku dëgg, ñàkk ak cher te Ndakaaru njaay jël jóob kay gisuñu fa dara daray xar. Direct nu yëgle kaay ne ma kaay ma wax la manifestation 25 juin gi nga xamante ni daa jige tabaski gi tax na laa la fi mu toll nii téeme Ndakaaru njaay jël jóob tax na ñi nga xamante ni ñoo di jaaykatu xar yi ragal Ndakaaru njaay jël jóob, ñoom day gat sa gat sa gi la ñuy bañ mu yàqal leen. Yenn jaaykatu tisi yi tiit waaru jaaxle, ma ne yenn atelier yi tailleur yi fi mu toll nii temme ci guddi gi bët setagul la nu nekk ndax jom meg tiit, ndax kat ñoom day jàpp nañ ni bu dëkk bi yëngoo seen liggéey yëngu taxaw. Ñay wat jaaxle nañu, marchand ambulant yi ni noonu bu marché amee mbaar yi mu yëngu fu nu jëm kenn xamu ko rek. Lii ku ko xam na ma ko wax. Yenn jigéen yi def fi mu toll nii tembe ñimeetunoo dem ndax la leen daloon ca marché geenu génn, ndax ñu ci bare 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 ci suñu yaay ak suñu rakkeek mag yi jaay danoo yàqoon seenum njaay ca marché ga. Le Quotidien yëgle kaay ni ma may ma ñëw, may ma ñëw, te kat loo ci xamul laa la wax ci wàllum yëngu-yëngu laa la wax. F24 ak Walf ak Yeeweek ñépp la boole yemale. Préfet bi laa la wax ñépp la tere nee bu kenn yëngu. Tribune yëgle kaay ni ma ah daral bi de nee ñu yënguwul, ñooy jaay xar ya ñoo ni yënguwul, ñoom ñooy jaay xar ya dañooy laaj ndax dëkk bi daa amutub xaalisam, client yi ñoo nanguwut a ñëw. Vox Populi yëgle kaay ba tey dikk ci préfet bi laa la wax boobu Ndakaaru njaay jal jóob bi ci li mu tere na mboole seen luy manifestation ci diggante 23 ba le 25 juin nee bu kenn yëngu. Sud Quotidien yëgle kaay ni ma moom kay préfet Ndakaaru njaay jal jóob ba meñcee na bolokisum Ndakaaru njaay jal jóob ba baare déedéet bu kenn jàll, moo xam Yewwi Askan Wi, plateforme F24, Mortalité ndey confiné ne leen aljuma ba dimanche nee bu kenn yëngu. Le Soleil yëgle kaay ne ma lu yëngu lu nekk la ko yëngale ko ëpp doole. Macky Sall njiitum réew mi candidat waaw wala déet ci élection présidentielle yii ñu jëm. Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay ne ma ak lu mën a xew de déclaration candidature ba ca Paris, Macky Sall jël na primeur ba jox ko étranger yi. Enquête yëgle kaay ni ma njiitum réew mi président Macky Sall ak militant ca Paris ñoom day nee ñu dinañ maintenir pouvoir bi, moom day nee balaa yàgg dara dinañ defub déclaration ngir waaxu jëm ca victoire ga 2024. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma le pari de Macky Sall, candidature troisième mandat ca Paris la waxee wax ju ni mel de nee ginnaaw message am bi dinañu jàll laa la wax ci 2024 victoire. Revue de presse du jour ko xamle café balaa neex saf sàpp ak jar fur for tàng jër. Waaye ku déggul wolof war ngaa dégg tubaab. Nous nous maintiendrons au pouvoir. Ah loolu kay leer na, ka ko leeral dëggal ko kooko Abdoulaye Dieye lay wuyoo moom Cees kaay benn dëkk ñaari gaar sigi jot na nekko sigil te xam ne jagleel naa la 800 000 signature laa la wax pour sa candidature yow njiitum réew mi président Macky Sall. L'info yëgle kaay ni ma ah kon kay Macky Sall à un pas d'une troisième candidature, déclaration devant ses militants ca Paris maa la wax lii. Vox Populi yëgle kaay ne njiitum réew mi président Macky Sall de moo wax ñi bëgg a yàq réew mi dinañu jàmmaarloog ñun, jàkkaarloog ñun kay, ndax ñun liggéey bu am solo bi nu fu liggéey mën nañoo téye ci pouvoir bi ci bëgg-bëggu askanu sunu gaal te kan mobilisation bu fata taraj la laaj. Vox Pop jox kàddu gu Abdoulaye Dieye mu ni maa koy dëggal de jox la 800 000 signature ci biir dëkk bi ak diaspora bi. Le Temps mooy quotidien yëgle kaay ni ma Macky Sall kay njiitum réew mi invité na ay militants laa woo leen ci mobilisation pour 2024. Abdoulaye Dieye collecté 800 000 signatures. Direct News yëgle kaay ni ma ah lii kay mooy Macky Sall maintient le flou. Les Échos yëgle kaay dëggal ni ma Macky Sall toujours discours boo xamante ni leerul lëndëmul laa la wax moom la boole ma ne ko leeruk fajar la lu ndi jëm kanam muy gën a leer. Vox Populi yëgle kaay ni ma nañ wax ci dialogue bi lee moom day ma ngay livrer ay secret 12 points yoo xamante ni d'accord nañ ci, carte yoo xamante ni ànduñu ca. Mimi Touré nga naan waaye dialogue bu injustice la, ma ngi koy dénoncé. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma ci njeexitalu dialogue politique gi lee Karim passe, Sonko en suspens. L'info yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew daal moom Juan Branco mi lee bàyyul benn yoon gouvernement ngu réew ma askanu sunu gaal de ma ngay def ay porte plainte laa la wax ca France ca CPI contre Macky Sall, Antoine Diome, Moussa Fall ak yeneen 112. Mimi Touré day la muy laaj moo di ana lan moo tax Karim en 2024 mais pas Sonko, te Sonko du bokk. Lu ci am ba des daal mbirum Karim Wade moom lu ñuy xoolaat la. Le Quotidien yëgle kaay ni ma le Karim parfait des koy jugé Wade, révision du procès de Wade fils moom lees ne meek. Mimi Touré taxaw di ko fàttali 138 milliards yi nga xamante ni moom la Karim Wade mi ameel trésor. Tribune yëgle kaay naqarlu mbir mu ni mel ni Karim ak Khalifa éligible nañu, mën nañoo bokk. Moom Tribune samp laajam di laaj naa waa lii du ab deal la, deal bu fatal sax kay. Tribune de mooy laaj lu ni mel naan dialogue boo xamante ni dialogue bu deal la. Tribune ay wax ba tey de ne deux voleurs, ñaari sàcc yoo xamante ni dañ leen a reconnu coupable, ñu xëy xëy nar a set wecci. Tribune ba tey di fàttali naa ana milliards yi nu sàcc.
Ci fond Covid gi, xoolal ma dëkk bi ni mu bëree chômage, dundu gu seer gi ci réew mi nag ñu daal di koo ignoré. L'évidence yëgle kaay ni ma dialogue bi daal validé na ñaari kaay, Khalifa Sall, Karim. Sonko nag dañ koo sacrifié. Doxal ñu dem ci wéq jiital ga, nañu jaar ci Le Point. Njiital AIBD Abdoulaye Dieye ni 800 000 signature moom la récolté gum nii ngir jox ko njiitum réew président Macky Sall ci élection yi 2024 yi nu jëm. Stade yëgle kaay ni ma légende boo koy wër te jàppoo Aliou Cissé ci réew mi, askanu sunu gaal doo ko gis. Li mu fi def kat kenn mësu ko fee def. Ñaari participation Coupe du monde, 4 ans nag muy wane boppam ci classement FIFA bi. Succès historique contre le Brésil, li mu ko def kay ëpp na, jégg na dayo ci réew mi, askanu sunu gaal. Habib Diallo wone boppam ci match gi nu génn. Tribune Sport yëgle kaay ni ma Ballon d'Or final laa la wax, Messi ak Mbappé. Sunu lamb yëgle kaay indil ñu koo xamante ne entraîneur la laa wax ci lamb ji 1978 ba 2023. Kooku Ambroise Sarr lay wuyoo. Ma nga naan kii de mérité na ay hommage yu bare bare bare, rawatina ci réew mi, ndax moo nekkoon coach bu Yékini, Eumeu Sène, Reug Reug, Franc, te ba nëgë ni ñi ngi ko considéré soldat de la nation. Am na solo say latir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkeen jëf, jërë ngeen jëf, jàkkeen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo, yéen ñi teewlu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ah, di nuyu nag képp koo xamante ni yaa ngi may bàyyi xel. Ah mbokk yi, gis ngeen de, gis ngeen, ma ne gis ngeen li nga xamante ni également moom moo di li nu tàmbalee. Waaye yéen nag, tabaski gi nag, boo nee da ngay jéem a sàcc nag ba nuy wéer lay jaasi foo jëm. Ah, am na yoo xamante ni nit da koy maytu, da koy daw, da koy daw. Am na yoo xamante ni nit da koy daw. Ah, baax na. Ah, man kii wax ji du ci bari sax, sama wax du ci bari. Ah, dem leen liggéey, boo amul nga muñ, looloy wax ji. Te sax ndaw dangaa war a dem wuti liggéey, moo gën di sàcc ñi lay yuuxoo ka jàpp ak lu ne yëf yu ñaaw yi cim. Lii mitti na sama xol bi, mitti na lool, sama xol bi jeex na ci tàkk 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 rek. Ah, looy sàcc? Ku la sàcc loo? Demal liggéey daan doole. Liggéey du wees, liggéey du wees. Te bu bañ a xeeb benn métier. Waaye tabaski gi jot na nga ni faaw ngay këfaatoo ko sàccaatu. Xoolal loolu, ñu ngi nii yow wéer la ci jaasi ba nga ni wëlee njaay lu muy jariñ. Ah, waaye bàyyi ma xel kafe gi rek, bàyyi ma xel kafe gi rek, ñu dem ba suba ak jàmm, ndax lii moom sama xol bi da cee jeex. Bàjjen xujja, ah, di kay kenn xamul lu muy niru nag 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 nag. Ah, aca kafe gaa ngi noonu na ñëpp naan, mbokk yee, xarit yi, dëkkandoo yi, bu kenn des. Tey moom macha Allah, gars yi gis naa leen ci commentaire yi bu baax a baax a baax a baax, kontaan naa ci yéen. Ma ne ko bég naa, ma waaw, ma ne bég naa, ma ne bég naa laa wax ci yéen, kontaan naa ci yéen. Ma ne bég naa, bég naa lool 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 lool. Waaye ñiy laajte sama numéro téléphone yomb na, 78 la 453 48 86 mooy numéro bi may defee publicité yi rek, 78 453 48 86. Ayca, ñu nuyu bu baax a baax Soda Mbodj bu baax a baax, sama yaay ji, di nuyu ji bi baax, di nuyu Pulo, di nuyu bu baax a baax Binta Sarr sama xarit. Ñi bëggee bu baax a baax a baax Abdou Rahman Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Papa Thiaw, di nuyu Papa Diop, di nuyu bu baax a baax Déthié. Waaw, mu ni ma c'est exact, parmi les meilleurs. Merci beaucoup, kontaan naa ci yow. Kéba Dia maa ngi kaa nuyu bu baax a baax, Aïssatou Dramé sama yaay Astou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Babacar Dieye, Ababacar Dieye, maa ngi la bëggee Dieye, tàgg naa la de. Ah, Bintu Sarr, Aboubacar Daabu sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam, kontaan naa ci moom trop, mi ngi jàpp bu baax ci liggéey bi. Ah, di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax Lahat Diop, Lahat Diop sama xarit la, maa ngi koy biggee. Yónni si laa, yow ku baax nga si man, sama waay, yow sama nit nga. Waaw, yow loo wax baax na, baal naa la. Borom beñe dugub bi ak fataay moo koy jaay de ca place Baye Yoro Gueye café, mankaat nuyu, di nuyu fàll ñoom ak ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, damay bañ a lim, ku lim juum, man ne doo matal, ndax ñoom ñëpp samay waay lañ, macha Allah. Ayca, daam kunta mankaan nii bu baax a baax, Mor Seck ngi nii sama xarit, Khadim Diagne manka bigi, Lamine Ndiaye maa ngi koy nii bu baax a baax a baax a baax a baax, Layin Dramé Saloum Saloum borom Ndiop info. Waaye maa ngi leen di bëggee, kafe gaa ngi noonu, naan leen dañuy dem ca Mboro nag, xelil fa képp koo xamante ni yaa nga fa ca Mboro, di leen laaj tabaski gi ana téyër yi, naka ngeen koy waaje. Maa ngi leen di bëggee, kafe gaa ngi noonu, naan leen ba simb leexu, simb leexu mooy furuux kafe gi, naan ko ba simb leexu. Ayca, mi ngi noonu, di nuyu bu baax a baax Ibrahima Hakim Buub sama xarit la, maa ngi koy bëggee. Cheikh Wade également, Nday Samb sama xarit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi may bàyyi xel rek. Mamadou Diouf a ngi noonu, Daam Kunta wax naa ko léegi. Ah, bëgg naa képp ku may teewlu. Karamba Kayta maa ngi koy nuyu, Baye Modou Yadd maa ngi koy bëggee, ah, Abdou Salam Sarr maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Ah, kontaan naa ci yow de, Abdou Salam Sarr de nee may na ma xarum tabaski. Hey.
Waaye Abdou mi, yow bég naa ci yow di. Waa ay ca daal di maa woo, kon maa ngi lay teewlu, dégg nga. Ay ca mi ngi noonu, di kontaan ci képp ku may teewlu nag, biir réew, biti réew, fu waaye mën a ne, maa ngi lay bëggee di la jox sa wàcc waay. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sët la ci Buur Sine, bàyyi Serigne Saliou doy waa Gosaas, waa Pirum Ndëri, waa Kaolack, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, maire Gosaas maa ngi koy nuyu. Adama Diallo la, président conseil départemental ba, Moussa Kouaté la, maa ngi koy biggee sama waaye bopp ji. Ah, bigge naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Gaañ ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.